Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi teew tollee fii. Naam, tey dañoo ñëwaat ci ki nga xamante ni moom mooy kër Père Secka. Je pense que ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal ak li nga xamante ni xewoon na ci Aziz Dabala ak Wali bi ñu fekk seen appartement rey leen. Naam nag ñu teewoon ci Nabou Leye, ma ñëwoon fi waxtaan ci ak moom, mu ne moom ba léegi amul yaakaar que ni Nabou Leye tax na ci affaire yi. Loolu je pense que ni moom rek moo ko fi waxoon. Naam, bi mu ko waxee coow li bari woon na. Démb nag ñu toog ne dañoo libéré Nabou Leye, looloo ñu fi andiwaat. Dama koy jox mu ndéeg mbokk yi, après ñu ko mu ci waxtaan bi. Père, maa lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Waaw Abdou, maa ngi lay fay. Di wax asalaamaaleykum sama mbokki sénégalais yi ak fu ngeen mën a ne ci diaspora bi. Di nuyu internautes yi nag, rawatina nag internautes yu Feeling Dakar. Ndax wax naa leen comme ni ma leen ko waxee ci interview bu njëkk ba. Feeling Dakar moom sama kër la.
Waaw, loolu dëgg la. D'accord papa, duñ def lu dugg ci waxtaan bi. Naam, bi feew bi amee ci Nabou Leye, donc coow li bari woon na, ñi naan dañ koy tëj, ñi naan dañ koy jàpp, ñi naan moom moo ko def. Yow nga taxawoon ne ba tey gëmoon ne takk na ci. Tey mun naa ni am nga dëgg. Lan nga amoon yaakaar ni ba taxawoon foofu nga taxaw?
Waaw, xam nga man nag wax dëgg Yàlla. Lenn lu ma la wax ni la moom laa ci yaakaaroon wala moom laa ci jàpp, waxuma la dëgg. Mais dama jàpp ne rek ni nit munul ànd ak nit, nit munul nekk kóllëre nit, nit munul jàppante ni Aziz jàppanteeg Nabou Leye, ni ñu àndee, ni ñu bëggantee, wëlbatiku di def loolu. Foofu rek laa jàpp. Dama jàpp ne xanaa jullit, rawatina sénégalais, amul xol boobu. Sama yaakaar rek, parce que ci interview maa ngi lay wax ni su fekkee Nabou Leye taq na ci mbir mi, dina yàq lu bari ci réew mi, parce que kenn dootul wóolu kenn.
Waaw,
Waaw.
Bi nga yëgee ni am na liberté provisoire démb ci guddi, naka nga ko dundee moment boobu?
Waaw, man moom bettuma quoi. Man moom wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, mu mujjoon ci ni Nabou Leye laal na ci mbir mi. Loolu moom boo amoon moom looloo ma doon bett, mais bàyyi nañ Nabou Leye moom bettuma, parce que man musuma jàpp ni taqe na ci wala laale na ci. Nabou Leye sama doom la, papa rek la may woowee. Fréquenté wu ma ko, fréquenté wu ma. Aziz Dabala fréquenté wu ma ko, fréquenté wu ma. Donte bien vrai que sama rakk la, sama jarbaat la. Ma jox ma cër aussi. Mais damay wax rek te Yàlla Vraiment.
Te Yàlla tax. Nabou Leye ñu libéré ko, donc sénégalais yëpp nag comme ñoom dañuy wax rek père, am na ñu bari ñu ne waruñu koon bàyyi mu libre ndax da cee takke. Ñu jékki-jékki ne ko am nga liberté provisoire, ba tey xamuñu lan moo tax ñu bàyyi ko. Ñi naan dafa feebar rek yu demee noonu aussi. Ba njàngat nga am ci li nga xamante ne sénégalais ñu koy wax aussi?
Waaw, xam nga crime moom. Ma bariwul lu ma ciy gis liberté provisoire.
Jaaxal na sénégalais yi aussi.
Ah.
Jaaxal na sénégalais yi aussi.
Crime moom, bu su amee liberté provisoire rek, ci li ma jàpp, mooy laalu ci. Mais bu ci laaloon, ku ne xam na ni Sénégal ak ni fii justice mel. Su ci laaloon lu toll ni tarfatal ay ni duñ ko libéré. Parce que bakkan dafa fort. Kon li tax ma jàpp ni laalu ci rek, li tax mu am liberté. Ki bariwul boog looy gis crime am liberté provisoire.
Jaaxoon la aussi. Nabou Leye, Nabou Leye bàyyi nañ ko.
Non, man moom wax dëgg Yàlla Jaaxaluma.
Ba tey procureur waxul. Ba tey gisuñu lan moo tax ñu ne lii moo waral ñu bàyyi ko aussi, loolu jaaxal la.
Waaw, xam nga nag mbir mu nekk su fekkee xamoo li ko waral, munoo cee wax.
Surtout double meurtre.
Mais daal man mu génn bettu ma. Man daal mu téewoon ko jox ko pen moo ma doon bett. Parce que ba fii may wax nii, xam nga man néew ma la Nabou Gueye, Nabou Leye laal na ci wala laalewu ci.
Tout à fait.
Mais li ma jàpp laa wax ci sama xel mooy Nabou ak ni mu demee ak Aziz Dabala, góoma ni yow dina war a ànd ci luy faagaagal Aziz. Ba tey fii may wax ak yow, loolu laa gëm.
Actuellement famille Aziz Dabala, sénégalais yëpp dañ leen a yërëma. Ba xool ñi ci jot a wax wala commentaire yi ñu ci dégg, ñi ngi naan ku dee yaa perte. Actuellement famille Aziz, Yaayam ak ay rakam ak ay magam, naka la ñu war a mën a dundee liberté provisoire du Nabou Leye?
Waaw, xam nga loolu nag, man wax dëgg Yàlla, du ma ci mën a sori. Parce que mbir mu ne boroom na mu ciy dundee, moom moo koy gën a xam ki ko war a nettali. Te comme man, wax dëgg Yàlla, xëy rek dégg laa am ci problème mu Aziz bi. Tamit man bi Aziz gaañoo, dem naa jaale ji ko, gis naa yaayam, gis naa ay frère am, gis naa ay sœur am. Ndegam dee bu naturel sax dafa metti asamaak sa doom boo nekkal, am ci moom yaakaar, mu néew mu bari lim am, mu la ciy dimbali. Mu xëy un bon moment ñu ni rey nañ ko, dafa metti. Dafa metti ci xol, dafa metti trop. Waaye liñ leen di ñaanal mooy Yàlla may leen xolu muñ. Te Yàlla remplacer Aziz Dabala ci ñoom. Lim man Aziz mënu ko. Lim leen mën a dimbalee ma maanaam moom ku mu wuutu ku ne, ku la ëpp doole wuutu na la. Yàlla na leen Yàlla wuutu ci place bi mu leen féete woon.
Waaw. Ñenn Sénégalais yi ne bi fee bi amee, ñoom ñu daan génn di wax ba télé di leen jël ak ñuy wax nu mu demee. Bu fekkoon teel nañoo am avocat, amaana liberté provisoire Nabou Leye du yomb. Maanaam dañoo yéex a wut avocat. Loolu tamit ban jàngat aussi nga ci am?
Waaw, man loolu tamit comme li ma lay wax rek. Parce que man daal jàpp naa ne justice su Sénégal xarañ nañ xarañte boo xam ne même su fekkoon am nañ famille Aziz Dabala, am nañ avocat lu jiitu tey lii. Non, Nabou Leye bu ci laalewul laale na ci. Mais su fekkee laale na ci, même bu ñu amul avocat it dinañ ko téye. Mooy li ma jàpp man. Li ma jàpp mooy li tax ñu bàyyi ko mooy laalewu ci. Li ma jàpp mooy li tax ñu am avocat tamit ñu bàyyi ko, mooy laalewu ci rek. Mais bu ci laaloon moom, même jarul ñuy ut avocat. Même bu ñu amul avocat it duñ ko bàyyi.
Waaw, ñu naan téye bi ñu ko téye, Sénégalais yi, parce que ba léegi xamuñu lan moo tax, mais dañuy xalaat est-ce que tamit nekkul dañ ko bëggoon téye pour sécurité am, ba affaire sedd ñu bàyyi ko. Est-ce que tamit amoo yaakaar loolu, parce que dañoo xëy rek ñu ne may nañ ko liberté provisoire aussi?
Waaw, xam nga man li ma lay wax rek boobu ba léegi mooy Nabou, ñi ko téye ñoo ma ëpp xam-xam fuuf ci wàllu yoon. Ñoom ñi xëy jël ko te kenn mënu ci dara, ñu xëy bàyyi ko te kenn mënu ci dara. Ñoom ñoo ci ëpp xam-xam wala ñoo ma ci gën a bien placé pour wax loolu. Vraiment.
D'accord, ñi daan toog naan Nabou dañ ko war a amee sax naan peine de mort, ñi naan dañ ko war a tëj ci kaso bi, muy am na yoo xamante ne mënu ma cee jaar, am na Sénégalais yi doon ko yéene. Tey loolu am, ñi nga xamante ne ñi ko daan wax.
Waaw, xam nga ñi ko daan wax. Sénégalais soxorul. Sénégalais bonul. Du dañoo yéene Nabou Leye peine de mort wala dañ ko yéene lu metti. Waaye xel la rek. Man ni ma jàppee ni laalu ci, noonu la sama morom mën a jàppee ni laal na ci. Waa ki jàpp ni laal na ci nag, danaan rek bon, li mi du dafa bëgg Aziz wala dafa bañ Nabou, non. Mais danaan rek kii ak ni mu demee ak moom ak ni mu doon àndeek moom, su ma nee am xolu def lii rek, dañ ko war a def lii. Loolu rek lay doon. Mais sénégalais amul sénégalais bu yéenee sa morom lu metti wala lu bon.
D'accord.
Loolu la rek, waaw.
Tey boo amoon looy wax famille Aziz, lan nga leen di wax?
Waaw, li ma leen di wax mooy li may njëkk a def mooy defal Aziz li mu soxla, mooy ñaanal ko yërmande Yàlla ak njéggalam. Jéggal ko ay bàkkaaram yi mu yëg ak yi mu yëgul ak ay rëcc-rëccam. Te ñaan Yàlla yaayam ji, Yàlla may ko xolu muñ te remplacer Aziz ci moom. Waaw, di leen wax ni nag lii yàgg na ci àdduna. Maanaam yaayu Aziz, maanaam am na ñu mu maaseel. Gënu leen ci ndey, gënu leen ci baay, dund nañ ba am at yi mu am te musuñoo gis seen doom. Ñoo gën a metti la. Am ñoo xam ne benn doom rek lan am, Yàlla jël ko. Am ñoo xam ne juddu nañ gisuñu seeni way jur. Moom lu mu bon bon, Aziz dund na ba mu yónni ko sax wala Aziz jariñ ko dara. Xëy na Yàlla nag mooy def li ko neex ci ki ko neex ak moment bi mu ko neexee. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla wuutu ci moom, ci barke Seydina Mohamed. Di leen wax nag, muñ moom ku koy def loo nit ku ne, lu metti la. Kenn du fekk nit ci bànneex nga naan ko muñul. Ci lu metti rek nga koy muñ loo. Yàlla na leen Yàlla may xol buñ ko muñee.
D'accord. Papa, en tant que artiste, ni ñu téyewoon Nabou Leye bàyyi ko. Donc coow li bari woon, dafa taxee ci ñi nga xamante ne moom moo rey Aziz Dabala ak Wally. Tey loolu mënul yàq dara ci image am, naam libéré nañ ko, même bu ci taxutoon mënul yàq dara ci image Nabou Leye?
Waaw, man góoma ni mën naa yàq dara ci, parce que nag tuuma yàgg na ci àdduna. Man góoma ni mën naa yàq dara ci image u Nabou Leye. Ndax am na ñoo xam ne ba fii nu jon ba keroog yomal xiyam duñ gëm ni laale wuñ ci.
Dëgg la.
Mais bari na ñu mel ni man ñoo xam ne tamit, jusqu'à la preuve du contraire, dañ naan laalu ci. Est-ce que yaa ngi dégg? Am na ñoo xam ne mën nañ ko continuer di ko xoole bët boobu. Waaye daal moom li mu war a jënd sa li mu war a sant Yàlla, war ko julli ci yonante bi, mooy yoon setal na ko. Waaw, tuuma nag du yàgg na ci àdduna. Tuuma yàgg nañ tuumaal nit ci loo xam ne laalewu ci, taxewu ci. Waaye mais Yàlla buur bi nga xam ne mooy setal, dimbale na ko ba mu am liberté provisoire.
D'accord, loo koy digal?
Li ma koy digal mooy Waaw.
Waaw, ci lu nekk ci kanamam. Parce que yombul nga nekk ci kaso, ñu ne woon da ngaa rey nit, ci ñi rey nit bokk ci nga takkee. Tey mu génn war a commencer defaat ay activité am. Tey lan nga koy wax pour mu mën a fort?
Waaw, dina metti ci xale, ci jigéen, waaye nag surtout ci ku nekk ci digg carrière am. Dina metti, waaye mu am xolu muñ rek. Xam ni tuuma moom lañ mujj tuumaal. Te bokk na ci ñu ñu tuumaal te du moom la ñuy mujj tuumaal. Xanaa am xolu muñ rek. Ndax am na ñoo xam ne yéene nañ ko ko. Loolu du ñàkk. Mais am na ñoo xam ne yéene wuñ ko ko.
Dëgg la.
Àdduna nag ñaare fi nekk, ni ngay amee ay noon, noonu ngay amee ay soppe. Xanaa rek di ñaan Yàlla moom tamit mu Yàlla may ko xolu muñ. Ndax lii metti na trop ci moment. Maanaam ni famille Aziz amee lu leen naqari, noonu la famille Nabou Leye tamit amee lu leen naqari. Parce que ñee li leen naqari mooy seen doom lañ ñàkk. Mais ñii li leen naqari mooy seen doom lañ tuumaal.
Dëgg la. D'accord papa, ba dee naa la damay am mbégte ndax bu ñu toog suñu waxtaan, ni ngay répondre samay question, loolu Sénégal yi dañ ko bëgg aussi, dana ci sopp bu baax a baax a baax. Naam nag boo gisee ñu ñëwaat, parce que bi affaire yi xëyee mu metti, da nga ne woon ak nu mu munti doon, yow gëmoon ne Nabou Leye takk na ci li rey Aziz. Naam yoon libéré na ko. Donc nag ngay waaj lu rëy loo xamante ne nii, mun naa ne sax waxoo ma ko, mais Sénégalais yi ñu ngi koy wax ci suuf. Ngay waaj a génne li nga xamante ne moom mooy clip boo xamante ne nii, waaye ci nga xamante ne moom mooy Alsane Mbaye. Sénégal yi yëpp di ko xaar. Sa diggante ak Alsane Mbaye ak artiste bi nga xamante ne nii way na moom artiste, loolu moom yombul. Ku ki nga xamante ne am na xol bu bon mënu ko. Donc sa relation Alsane Mbaye ba nga duppee ko way, da nga ñu mën a tuddee?
Waaw, loolu tamit dinaa am mbégte ci tontu ci. Am na sam benn morceau bu ma mës a way naan: man ko def ko nan ko ko wax, maanaam ki ko man di ko def.
Def nan ko ko wax.
Nan ko ko wax, parce que am na ku ko man te du ko def. Léegi nag soo ko koy wax dina tax mu dégg loolu ba même bu ko dul defit dina ko jéem.
Dëgg la.
Maanaam su fekkee nit day nit ku baax, di def lu baax. Man Assane Alsane Mbaye musuma ko woo faj loo ko soxla.
Ndeysaan.
Ah, tey boo takkoon samay bët dugal ma biir kër Alsane Mbaye, boo ma nee fii fan la, xaw ma ko.
Kon xamoo këram?
Ma xam naa fu mu dëkk, mais musuma
Musoo dem këram, ok.
Bon, nit nag su fekkee day def lu baax, am yëg, te boo dégloo morceau bi, àndu nawle la morceau bi tudd.
Ànd nawle.
Da ngay gis muy ànd ak ay nawleem, def ay nawleem ni mu def boppam. Teraanga yi mu am mu di ko defal ay nawleem. Oto yi muy war la leen di may.
Ndeysaan.
Màkka bi muy dem la leen di yóbbu. Yére yi mu sol la leen di sonal. Di jël ay nit di leen may ay kër. Kooku nit ku baax la. Loolu moo waral ma def morceau ci moom. Ndax nag nit bu defee lu baax wax ko ko. Waaw.
Mais papa, est-ce que xam nga ni ku baax nga?
Waaw, lu tax?
Waaw, parce que yombul artiste way moroom artiste am, ndax di ngay gis nañ lu nga xamante mooy jalousie bi am ci diggante artiste ak moroom artiste am.
Li ci doy waar mooy nekk naa studio di way Alsane Mbaye.
Ah bon?
Taseeg moom ci studio bi te xamul ni moom laay way. Maanaam mu ñëw, ma arrêté. Mu def li muy def ba pare dem, ma continuer.
Ba tey ni xamul ne
Ba tey boobu xamul woon sax ni ci studio bi Man moom laa nekk ci.
Ndeysaan. Loolu
ci album morceau moment boobu, parce que moment boobu dama doon def ñaari morceau. Alsane Mbaye ak Baye Lo Cargo. Sama benn rakk bu baax tamit bu nekk Chine. Bu ma doon defal benn morceau. Mais moment bi may taseeg Alsane Mbaye studio.
Studio, waaye.
Laay Jaañ. Boobu morceau laa doon enregistré jour boobu. Waaw.
D'accord, jàngat la de li nga def ci lii. Parce que gis nañ artistes yi nga xamante ni ñoo fi nekk jamono ji. Li nga am xel xalaat ko, waaye sa morom artistes yi ñoom xalaatuñ ko aussi.
Waaw, mais nag Alsane bari na artistes yu ko way ah.
Waaye Non, ci nouvelle génération yi nga xamante ni ñoo ngi fii.
Waaw, bari na. Waaw, mais yooyu yëpp day bari, maanaam Alsane man njëkkuma koo way te xam naa ni duma ko mujj a way. Yal na Yàlla may ko gudd fan ak wér. Bu bàyyiwul lii muy def, keneen ku dul man sax dina ko way. Ndax man way wi ba way wi jeex ci juddu rek laa ko way ak jikko. Waaw.
Jërëjëf papa, amoon nañ mbégte.
Kontaan naa.
Sénégal yëpp a ngi ni xaar nag di nga xamante ma fa kii bi.
Non, loolu mënta ñàkk, nañ ñëpp xaar Àndu Nawle bi ma way Alsane Mbaye, incha Allah. Ku dem YouTube rek dina ko mën a am. Di kontaan tam rek encore ci waa Feeling Dakar. Man tuddewuma leen Feeling Dakar, mais feeñal dëgg laa leen tudde, FD feeñal dëgg.
Jeex na.
Jaajëf.
Jërëjëf papa. Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu ko defee à chaque fois. Mu nekk nga xamante ne nii ku oyof la, à chaque fois bu ñu ko soxlaa rek dañuy yombalal ñu toog ak moom, waxtaan ak moom. Di la ñaanal papa gudd fan ak wér. Lépp li nga xamante ni bëgg nga ko, suñu borom defal la ko. Di wax nag ngeen xaar li nga xamante ni moom mooy li muy waaj a génne, Ànd Nawle bi nga xamante ni way na ko Alsane Mbaye. Sénégal yëpp a ngay xaar, te yow xam nga ni say affaire du yomb, bu génnee day def biir yi.
Waaw, incha Allah, Yàlla na ci Yàlla def jàmm.
Allahumma
Mu jaar fi yeneen morceau yi doon jaar. Mais daal way naa ko ci ngéwal.
Waaw.
Jaa ngeen jëf.
Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.